Acca, tapote leen ngeen partagé, tapote leen, tapote leen ngeen partagé. Pape, merci. Moo yow yaa sànniwaat fleur bi. Aha, merci beaucoup. Acca, tapote leen ngeen partagé live bi. Ana soxna yi pare pour sëy te Yàlla tax? Képp ku pare pour sëy te Yàlla tax, ñu ngi lay woo.
Am na ko sànniwaat. Barki Yàlla, am na ko sànniwaat.
Salaamaaleykum.
Am na ko sànni.
Salaamaaleykum soxna si. Ñu ngi lay nuyu.
Am na ko sànniwaat foofu. Ñaar ñee génn nañ.
Soxna si, yaa ngi ci kaw live bi, ñu ngi lay nuyu. Nekkoo sa kër, yaa ngi ci kaw live bi.
Te ko fuy ñaari.
May ma tuuti yow. Acca, tapote leen ngeen partagé, tapote leen live bi ngeen partagé. Dañuy ñëw rek def deux. Ñiy woote nañ ma jàppale, bàyyi woote, bàyyi leen message WhatsApp. Bu ma jógee ci su live bi fii ci sutura bi laa jëm. Kon bàyyil sa message rek foofu, fay la nag, mais li ngay fay bariwul. Tapote leen ngeen partagé. Fii laay boole góor ak jigéen. Néegu sëy daal di taxaw, ñi fi jaar ba yor seen néegu sëy fii lañu jaar. Acca soxna si, ñëwaat nga. Boo yéegee buñ la woowee nga daw.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ça va, Tata Cissé?
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm waay.
Nga yéeg sànq nga faat ko wala réseau bi la?
Xam naa problème réseau la.
Acca, yow la ñuy déglu, sa tur ak sa sant.
Man Fatou laa tudd, Fassène. Man damaa bëggoon a dugg ci néegu sëy bi.
Fatou Sène, ñaataat nga am?
Man 35 ans.
35 ans. Da ngaa mos a am néegu sëy, maanaam mos nga sëy?
Waaw.
Ok, léegi soxna Fat Sène mos na am néegu sëy. Bu dee am na góor bu pare bu bëgg a wax ak moom fii ci kaw. Fat Sène, foo dëkk?
Man Grand Yoff.
Grand Yoff, ok. Bu dee am na ku pare ku bëgg a wax ak kii di Fat Sène ci suuf, ci kaw bu amulee ñu jëlal ko. Acca, tapote leen ngeen partagé. Soxna Fat Sène, góor gu goo xamante ni bëgg na wax ak moom ci suuf, ci kaw. Aha.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ça va, Fatou Seye, ça va?
Da nga bëgg a wax ak Fat Sène? Waaw, maaleykum salaam, ñu ngi lay déglu ak Fat Sène.
Waaw.
Fat Sène.
Salaamaaleykum Fatou Sène.
Kii yow la bëgg a waxal.
Allo, oui.
Ah.
Sëñ bi, ça va? Allo?
Dégguñu. Ma ne kii yow la bëgg a waxal.
Allo. Ah, d'accord.
Ñu ngi lay dégg sa réseau bi. Waa, abonné ci moom mu delloo la abonnement bi.
Waaw. Waaw, d'accord. Moom fan la dëkk?
Mauritanie.
Foofu day sori.
Ah.
Foofu day sori.
Ah, daa sori. Léegi tëjal sa micro. Yow yaa def biir bi. Ngeen partagé live bi. Acca, ñu xaar soxna yi. Ana soxna yi? Yegg si leen gaaw. Tapote leen live bi ngeen partagé ko.
Acca, réseau bi mooy tourné. Fatou mais mënul fexe ba yéeg, ma nga noonu wàcc sax.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, man maa dikkaat, Jibi Fall.
Waaw, dama laa séen ci suuf, moo tax ma ne xaar ma jël la.
Dëgg la, dëgg la. Waaw, soxna si, doon nañ waxtaan, mais xam naa ne jubóowuñu ma ak moom.
Dëgg la.
Waaw, moo tax ma ni naa ñëwaat yéegaat ci kaw tante sens.
Dëgg la. Ok, d'accord. Tapoté leen ngeen partager live bi, tapoté leen. Merci ci fleur bi. Maaleykum salaam.
Salaamaaleykum.
Yaa maa ngi lay ziar.
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Yal na sant yàgg. Acca, ñu ngi lay déglu, sa tur ak sa sant, ñaata at nga am ak fan nga dëkk?
Fallou Fall, 29 ans. Waaw, dëkk Touba.
Di bàyyeeku dëkk Touba.
Waaw.
Di liggéey lan? Ci lan ngay yëngu?
Man station laa ne. Lavage.
D'accord, ok. Amagoo soxna?
Waaw, non, amaguma soxna de.
Léegi mën nga tëj sa micro. Acca, tapoté leen ngeen partagé. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam ta Cécile. Ñu ngi ziar, mbaa yaa ngi am jàmm?
Ñu ngi lay delloo ziar. Acca, ñu ngi lay déglu, sa tur ak sa sant, ñaata at nga am?
Dëkk Ouakam, Dakar. Di liggéey menuiserie métallique.
Dakar.
39 ans. Waaw.
Am nga soxna?
Non, amaguma soxna.
D'accord, tëjal sa micro, sa réseau bi neexul. Sëñ bi
Fatou Sène moo tax muy.
Bind sa tur ak sa sant.
Tata Siri.
Noo wax?
Ah, Guèye daa mel gis naa ko si commentaire de, si commentaire, gis naa ko si Guèye si commentaire de. Tout naa dem dëkk Thiès.
Ah, day xaaral. Sëñ bi, bindal sa tur fii ak sa sant, ñaata at nga am ak photo. Moom moo des, bu ñu paree live doo leen defal sutura bi. Acca, tapoté leen, xaar ma xool ko ci suuf ndax mu ngi def demande. Mbokku Thiès boobu, soxna si, tapoté leen ngeen partagé. Moom nekku fi de, deful demande, mi ngi ci suufa suuf. Invité naa ko nag, bu mënee def demande. Tapoté leen ngeen partagé. Acca, soxna soosu ci digg bi, bu dee am na ku bëgg a wax ak moom.
Mais moom ñaata la am?
Soxna si, fàttali ñu say at.
Man 35
Ah?
35 ans.
35 ans.
Lu ma 35 ans.
Waaw.
35 ans la wax moom. Après booy wax ak nit ñi nga yëkkati sa baat, dégg nga? Kenn xamul 25 ans la xamul 35 ans.
Moom mag Comme moom mag.
Ku ëpp.
Damaa gën a ay 25 ans yooyu la am.
D'accord, man moom laa foogoon sax. Ku ëppale 35 ans ci suuf, bu dee amul ci kaw, ku ëppale 35 ans na daal di yëkkati loxoom.
Waaw. Soxna si, na nga def? Yaa ngi ci jàmm bu baax?
Jàmm, waaw.
Mais sa baat bi suufe na de.
Baat bi il faut mu yëkkati ko tuuti, nit ñi mën a dégg.
Maa ngi si jàmm bu baax.
Waaw, ñoo ngi sant Yàlla bu baax. Yow mos nga am jëkkër? Allo? Allo?
Li nga wax dara, mais man maa la dul dégg quoi, maa la dul dégg. Waa léegi abonné naa ci yow, abonné ci man ñu waxtaan ci suuf.
Comme sa réseau neexul.
Waaw.
Delloo ko abonnement bi ngeen yeggale suturu bi ci suuf, bu baaxee baax na, bu baaxul mën ngeen ñëwaat.
Waaw.
Acca, tapote leen ngeen partagé live mu yéeg. Lamine, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay delloo ziar.
Ça va?
Sant alhamdulilah.
Acca, yow la ñuy.
Waaw, man la Lamine Sané, maa ngi dëkk Casamance Bignona. Ñaareel laay wër.
Réseau bi.
Dégg nga ma?
De waa réseau bi la dégguñu.
Man la Lamine Sané, maa ngi dëkkee Casamance. 39 ans laa am. Ñaareel laay wër.
Ñaata?
39 ans.
39 ans di wut ñaareel.
Waaw.
Ci lan ngay yëngu?
Man pâtisserie laay yëngu, si pâtisserie.
Ok.
Man pâtisserie laay yëngu, si pâtisserie.
Ok.
Man pâtisserie laay yëngu, si pâtisserie.
Acca, salaamaaleykum soxna si, na nga def? Fatou, ñu ngi lay nuyu. Fatou Fall, ñu ngi lay nuyu. Tapote leen ngeen partagé. Fatou Fall, yow la ñuy nuyu. Acca, live bi boole góor ak jigéen moo ñu fi tax a toog. Képp ku mënul yéeg ci live bi, bàyyiwuñu, ñu ngi lay woo ci sutura bi. Numéro baa ngi ci profil bi. Foofu nag as fay la, mais li ngay fay bariwul. Acca, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, na nga def?
Sant bu baax.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla rek.
Acca, yow la ñuy déglu. Sa tur ak sa sant, ñaata at nga am ak fan nga dëkk?
Ooy Amza Ka, Touba. Amza Ka, Touba.
Ñaata at nga am?
26 ans. 26 ans.
Lan ngay liggéey?
Et commerçant.
Da nga am soxna?
Non.
D'accord, léegi mën nga tëj sa micro, yow yaay def bruit bi, te buñ la boo ubbitee sa micro na nga wàññi sa télé wala rajo bi, duñu arrangé. Tapoté leen ngeen partagé, bruit bi arrangé wuñu. Ñu xaar ñooñu door a yegg si. Tapoté leen ngeen partagé.
Merci.
Asalaamaaleykum.
Mais demain, c'est 17h. Oui, du Soudan, 17h. Ouais, j'espère qu'on va gagner. Parce que demain, là, c'est samedi même.
Tapoté leen ngeen partagé, tapoté leen live bi ngeen partagé. Koura Ndiaye, defal demande, yow moomu di bind, defal demande, defal demande ñu jël la. Tapoté leen ngeen partagé. Boo mënul yéeg ci live bi, numéro baa ngoog. Acca, tapoté leen ngeen partagé. Da ngeen di bind rek te du ngeen def demande, ruube rek. Tapoté leen ngeen partagé, tapoté leen live bi ngeen partagé ko. Acca, ana soxna yi pare pour sëy te Yàlla tax? Ci kanam tuuti dañuy daal di daw yoxosu dem ci sutura ba.
Acca, live bi pour joxe, pour boole góor ak jigéen moo ñu fi tax a toog. Partagé. 32 ans. Salaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Tapote leen ngeen partagé. Tapote leen ngeen partagé. Tapote leen live bi ngeen partagé ko. Fii la ñuy boole góor ak jigéen. Boo lancé tey appel, dinaa bloqué sa numéro de, du ma jël appel. Tapote leen ngeen partagé. Tapote leen. Képp ku am lu muy wax na bàyyi vocal foofu ci WhatsApp bi. Nee nañ leen duñu jël appel yi. Acca, ñëpp nañ leen wuyu, mais WhatsApp. Ku dëgër bopp nag di continuer di lancer appel, sa numéro bi dinañ ko bloqué. Tapote leen ngeen partagé. Acca, ana soxna yi? Képp ku dugal sa sutura, capture bi na ñëwaat. Foofa la ñuy pare pour dem ci kanam tuuti, soxna yi bu ñu yegg si wulee. Tapote leen ngeen partagé live bi mu yéeg. Fii la ñuy boole góor ak jigéen.